Ndakaaru bu wootee ñëppay jug, bu këtee loo xam ñëpp jug. Yaakaar naa bu ñu toogee ak moom, koor la ñu woote, ndogu la woote, waaye dañuy naan yoon lu oto lu mu fees fees.
Nuyul ma sama yaay, xaj na ci.
Xaj na ci. Kon nag événement yi, gars yi li nga ko namoon di ko laaj rek dinañ ko yeggee incha Allah. Ada Fass ak nii tungu ne du teew, ñu nataal, ñu nuyu ko, bàyyi ko mu nuyu ko internet yi Ndakaaru wala Ada.
Mbacke, ñoo ngi lay nuyu, di la fay, di la ziar. Waaw, di leen dalal, di leen nuyu bu baax a baax, di nuyu ñuy seetaan, di nuyu waa diaspora bi, di nuyu ñëpp, kilifa diine, kilifa aada yi, maa ngi nuyu ñëpp.
Ada international.
Waaw, loolu la Yàlla def.
Ay ja, bëgg nañ noo dundee koor gi.
Waaw, koor bi ñoo ngi si kawam, di baal ñëpp ak, di baal ñëpp ak, ne Yàlla nañu Yàlla boole baal, ñu fekk ay déwéni déwén. Waaw, suñu koor ren Yàlla na dàq koor yi jëm, barke Seydina Mohamed.
Noo gérer koor ak kooru mbër bi, nan nga ko dundee?
Waaw, ñoo ngi woor rek, kon mu war comme bu ko gars yi di defee rek noonu lañ koy defee.
Nelaw, xëdd, nelaw, yeewu ndogu, wala woor nekk la nga nekkoon?
Ñoo ngi si neex may rek, ñun moom ay Baay Faal lañ, ñu wooree sax dañuy tug yëngatu.
Ada Fass, fi mu ne nii gis nañ tolluwaay làmb fi mu toll, waaye sa tur ci làmb ni mu toll, loolu lay def.
Ah, sant Yàlla rek, lépp moom Yàlla, dañuy sant suñu borom rek, suñu borom mooy may daal, ñu koy sant bu baax a baax.
Mënoon na ñëw.
Dañuy arrière tuuti ci li fi passé woon. Yaakaar naa ne juróon na ay coow yu bëree bëri biir Fass. Toogaay bii nga def tey, yaakaar naa ne supporters yu bëri namoon nañ ko, surtout ñiy safoo Ada Fass. Bi nga toogee dundaat coow yi en tant que nit ki nga xamante bi ni yow la concerné, nga toog sa ruq quoi. Ñi nga xamante bi ni ñoo la daa supporter, jekk saay seen xol metti, ñu lay sànni xeer, coow li bëri lool. Sa conscience tranquille, nan nga ko dundee?
Loolu sant Yàlla rek, du nekkul ñu may supporter, samay rakk lañ. Ñoo nekkuñu suma ñu may supporter, samay rakk lañ, samay rakk bopp. Man ku nekk xam naa la, ku nekk mu la wooyee di ma ñëw wis. Samay rakk lañ. Waaw, man ak ñoom la woon rek, jeex na si jàmm salaam, samay rakk lañ, samay rakk lañ. Waaw, nekkul samay supporter, samay rakk lañ.
Coow li bëri woon lool ba am ñu bëri ne Ada Fass tayu ko. Manaar naar yaa ngi nii, lan nga ci mën a andi li ngay def?
Non, affaire bi du tayu ko, affaire bi du tayu ko, man maa ngi ni toog. Du tayu ko, affaire bi Yàlla la quoi. Suñu borom lu mu dogal day am, day am. Mais bu passé rek na nga fàtte. Waaw, am na, jeex na si jàmm salaam. Maa ngi masawu nag waa Grand Yoff surtout. Di bëggee Zarko bu baax a baax. Di ko ne tamit moom fekk na fi cool yi. Waaw, am na lu mu jot a encaissé, maa ngi koy jégalu. Man Ada Fass maa ngi koy jégalu bu baax, ndaxte moom laay jégalu quoi. Ak ñuy yàq seen yëf. Waaw, maa ngi leen di jégalu bu baax a baax.
Coow li bi mu amee, dañ ci déggoon ay waxu plainte, loolu fan la mujj?
Non, lépp ñun toppee ma kenn, ñun toppee ñu kenn dara. Ndaxte ñun boog dañuy jàpp na lu ñu teg rek suñu borom la. Duñ topp kenn dara. Waaw, duñ topp kenn dara.
Le fait que coow li bëri nag, yaakaar naa ne seeti naan ay champion yu bëri, ku ci mel ni Balla Gaye numéro 2, ku ci mel ni Gouye Gui, ñoom ñëpp ñuy say mag, jiitu la ci làmb, def ci làmb loo deful. Nga toog ñu lay conseil à travers site internet yi. Bi nga koy seetaan, lan ngay lan lan ngay
Ba pare soutenir la, en plus soutenir la.
Waaw, loolu sant Yàlla rek, ndaxte ñoom bu ñu toogee ba di ma défendre, mooy sant suñu borom. Di leen sant tamit, di leen gërëm bu baax a baax, di leen nuyu au passage. Maa ngi nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Di leen kontaan naa, gis naa conseil, gis naa taxawaay bi. Kontaan naa bu baax a baax.
Gars yi, ku ci am question rek mu ñëw fi ñuy ñëw, ñu ne Ada Fass dafa rafle staff. Lan nga mën a andi ci bopp sénégalais yi? Parce que dañu gis ne yow sa magum boppam nga, da ngay xool lu la neex rek nga def loolu quoi.
Non, loolu amul ay rafle staff. Man ñu topp sama ginnaaw ba may door ba léegi, bu ma rafle woon staff dama toll fii si làmb. Kon kenn du ma xam, kenn du ma Ada Fass. Staff bu dëgër moo tax li am sax. Tey staff bu dëgër woon, mun naa def lu ma neex, kenn du ma faale. Mais staff moo dëgër. Waaw, moo jaar ñu du noonu nee ngay jaar. Waaw, loolu mooy staff bu baax.
Après le 15 bi mu passé ba coow yu bëri, est-ce que Ada wéetul ba ci yàgg mu ne bu démb doon tey du ma dugg si làmb, wala nga xaw a découragé wu tuuti?
Mukk, dañuy gën a sant suñu borom, gën a dëggal suñu bopp, xam na ne Yàlla mooy tege nattu te du nattu sax. Waaw, sant Yàlla. Waaw, moo na demee neneen bu gën a métti li fuuf. Noonu la demee.
Coow li yow lan nga jàpp ne moo ko waral? Parce que gars yi dañuy dégg ñu ci bëri ne ay moto moo ko waral yoo xamante bi nii da nga ko jël may ko waa Parcelle.
Dara waral ko, dara waral ko, loolu ñun suñu biir la quoi. Waaw, suñu biir la rek, jeex na, jeex na.
Ok gars yi, ku ci am question rek mu ñëw. Xam nga dañ koo sekkal suñuy nawle, te boo dee continuer di laaj rek dañuy yaakaar ne da nga aaki moo affaire yi. Comprendre nga? Tey promoteur daf la tëgg, muy Jàmbaar Production, am yaakaar ci yow lool, bàyyi fi sa morom yëpp tëgg leen. Coow li bëri, Am ñuy dem wala am waa jàmbaar yenn info yu ñu jot ne Ada Fass du andi picc stade. Lan nga ci mën a dalal xelu promoteur bi nga xam ne moo la jox millions yu bëri?
Waaw, maa ngi jaale ba pare, Zos laay jaale. Bi yaayam bi génn àdduna ba pare, di ko jaale bu baax a baax, di ko jaale ay mbokkam tamit, di jaale tamit waa famille bu baax. Beneen moom sama grand la, borom baax la. Waaw, di ko jaale bu baax a baax a baax. Waaw, looy wax nag, ay combat picc ak tanak loolu noonu dafa jotagul rek. Waaw, amagul date quoi, amagul ma date te dañ maa aj. Ne Ada Fass. Ada Fass bi nga waxoon Tamba sax, man bu ma demoon Tamba sax, barki borom Touba, nit yee ma bëgga moo daan loolu yàlla la, doomu aadama yàlla la, nit yee ma bëggal seen bopp. Barki Serigne Saliou Mbacké. Waaw, damay sant yàlla bu baax nag. Ne lépp yàlla la.
Ok, Ada, ñi mu doon àndal ñëpp ci biir làmb, ana ñu?
Ñoo ngi fi, ñoo ngi fi quoi.
Lan nga ci mën a dalal xelu sénégalais yi? Parce que am na si ñoo xamante bi nii dañu gis ne yéen ñaar ay réeroo amoon na seen diggante, ku ci mel ni Baye Fall, dégg nañ ko mu def benn sorte.
Non, réeroo amul, réeroo amul le Modou, réeroo amul le. Mais dañuy ne suñu borom lépp daal yàlla la. Su loxol suñu borom lañ koy rek. Tey suñu borom bu dogaloon tey tey dañuy bàyyi laam, dañuy bàyyi laam tey tey xool leneen. Moo suñu borom la daal. Waaw.
Ok, 1000 % bi nekk Médina, am na ñuy sàkku tamit ne Ada Fass daf ci war a bokk en tant que lutteur bi, yow lan nga ci xalaat?
Non, si laa bokk, lépp benn la, Ndakaaru la.
Ok, am na solo ah.
Aada bu démb ak aada bu tey. Aada bu xewlewaat démb, mbooloo ñu ko doon topp. Ak tey liñ ko gis.
Waaw.
Amul luñ ci jàngat wala?
Bàyyi ma bis ba, man maay borom dëkk bi nga ne ma xewle te tey tey nga fekke. Boo dalee si capaa, xaw ma capaan, xaw ma capaan.
Bu demee ba ca cappaandaw.
Waaw, bu gaynde bi di génn di dem làmb ja, ay gaynde rek koy dar. Déggoo ma de. Waaw, noonu la demee nag.
Ada, ñu bëri nee nañ biñ la ajee ba léegi doxoo benn jéego ngir ñi aj la. Jël nga avance, mais ba léegi Ada Fass gis ñu mu dox benn jéego daal pour combat boobu mën a am dat bu bëri. Da ngaa topp noble bi di nooyal wala la?
Di noos.
Man may mbër.
Di noos.
Man mbër laa, mbër. Du ma mbër du de, mbër laa, mbër. Wër na Serigne Saliou. Mais am na loo xam ne say kilifa bu ñu ko defee da ngay toog ñàkk ñaan leen njëkk teraanga rek ñu baal la. Te du man, samay supporter ñoo ko def, ñoo tànn ay man ñoo ko mbër bi def ma dara. Ne maa leen di ñaan njëkk teraanga rek baaloo ma, bëri na te aw ma lu làmb. Te Ada Fass day neexal làmb. Man déggoo ma xanaa, man damay bëri mu neex, ma baaxu mu neex, ma teg seng-seng si biir géew. Déggoo ma de. Waaw, man xalaatuma dara lu ko mbokk jour làmb ak ay suba, xalaatuma loolu. Ndaxte gars ñoo ma buggal seen bopp ba pare. Du leneen. Voilà.
Ada Fass, gars yi nee nañ temps yi grand contre petit nga jël. Da nga génn ci Zarko, da nga.